Cant ñeel na Yàlla kiy boroom mbindeef yi tey boroom lépp. Mu ngi wax ci téereem bu tedd bi ne: dikkal na leen ab yonent bu bokk ci yéen, di kenn ci yéen, jóge ci yéen, di koo xam ne tiis na ko lool lépp lu metti lu dal ci yéen, du ko xër lool ci yéen ak lépp lu di lu leen di jubal ak lépp lu leen di baaxal. Mu xër lool ci way gëm yi, ci lépp lu leen di baaxal, doon itam ku bari ñeewante, ku bari yërmande ci way gëm yi. Maa ngi koy sant te mooma mok cant, tey seede ne amul benn buur bu nu war a jaamu dëgg ku dul moom Yàlla. Maa ngi koy seedeel weetaay ci nguuram, bokk ak kenn, tey seede ne sunu sang Muhammad ab jaamam la di yonentam. Yàlla sunu borom, nu lay ñaan nga dolli teraanga ak xéewal, dolli mucc ak barke ci sab jaam di sab yonent Muhammad ak i ñoñam ak i saxaaba mboole seen. Maa ngi leen di dénk yéen jaam Yàlla yi, maa ngi koy dénkit sama bopp ak ragal Yàlla mu màgg mi, te di leen ñaax ci topp ko. Ginnaaw loolu, yéen mbokki way gëm yi, xam ngeen ne sunu sanga, sunu soppe, sunu royuwaay Imaamallahi alayhi salaam, boroom ak mbaax la, te ak mbaaxam ñaar du ko werante ci ñi ko xam ñépp, ba ci ay noonam nangul nan ka ak mbaaxam ak ak yéwénam. Naka noonu tim xam nanu ci moom sunu sang bu tedd boobu di suñu royuwaay, di sunu soppe, xam nanu ci moom ne itim ku ñimeñ la, ragalul ku dul Yàlla. Te nag gannaaw ba moom moonu digal ne nanu roy ci moom ci jëfam ak waxam, dina war ci ñun ñu xam mbaaxam googu nan la demee, xamitim ñemeem googu nan la demee, ndax ñu mën a jëfe ndigalam ci roy ko ci loolu ak yeneen jikkoom yeeg yeneen jëfam yeeg waxam. Comme ni ko olof di waxe, olof dane baax ci sa alal, ñemeñ ci sa der. Te nag ki nga xam ne mooy sunu sang di suñu royuwaay Imaamallahi alayhi salaam, mbaaxam nga la muy rëy rëy, yéwénam nga la muy bari bari, alali boppam la doon baaxee. Du woon mukk baaxee alal judul alalam. Ku ñemeñ la woon, daawul dellu ginnaaw, ku ñemeñ ko amu fit la woon, daawul dellu ginnaaw ci kanamu dara. Waaye nag ñeme goo ko tegu ko woon ci laxatu ci derab jàmbur, donte jàmbur booba sax dafa pare pour joxe bakkanam ngir jote ko sang bu tedd boobu. Taxul mukk Seydina Limaamu ñemeem nga egg na ci ñooñu pare pour jaay seen bakken, musuleen a jiital mukk, moom mooy jiitu rek. Loolu nag ma leen wax mbokki jullit yi ci ne Seydina Limaamu ku baax la woon, ku yéwén, ku ñàkk moroom ci mbaax ak yéwén, waaye musula baaxel moomu, musula joxe alal judul alalam. Ku ñemeñ la woon, musula ñemeñ a dereb jàmbur. Maa ngi leen di jox ni tegtal yi. Amma ak yéwénam ci li mu moom, ak Cheikh Muxtaar Lo nu koy nettali ci téereem bi muy Bushraal Muhibbiina, mu ne wa kaana min juudihi, mu ne bokkoon na ci yéwén ak Seydina Limaam alayhi salaatu salaam ak mbaaxam ga, yaqdi xawaa'ijahum, daan na fajal nit ñi seeni aajo, ba egg ci yanqulu buyuta azwaajihi, daan na sempi néegi soxnaam, néegi boppam yam dëkkaloon ay soxnaam, daan na ko sempi liman yuhibbu baytan, jox ko koo xam ne dafa bëgg ab néeg wala mu jajitu te amu ko, te amul lu mu ko defare. Mu ne wa yaqlaw sarira zawjatihi, nee na sempi na lalam bu mu tegaloon soxnaam su tedd. Pour lan? Liman yuhibbu sariran, jox ko keneen ku bëgg ab lal te amu ko, te amul lu mu ko jënde. Kon kay gis ngeen ne kooku ku yéwén, ku baax a ngi noonu. Cheikh Muxtaar ba tey itam mu ngi ñuy wax ci xissa bu gudd boo xam ne dañ koy tënk, lii ñu li jàllit dañ ko tënk rek pour firndeel ne Seydina Limaamu daawul làqatu ci jëmmi kenn pour wane ne dafa ñemeñ. Mu ne summa saalahu qaa'idul kuffaari bi quwwatin fa rafaahu sayidu naxwa samaai wa darabahu fi l ardi. Mu ne ba nga xam ne ka jiite yéefar yi nootoon réew mi, noot askan wi, seen ndaw ya yëg ka jiite woon te doon ñëw di song si Seydina Limaamu, te Seydina Limaamu déggaloon ay saabam ne leen buñ ci dugg, nañ dem toog sa jàkk ci tudd Yàlla.
Nee na Cheikh Makhtar nee na kooku ba mu songee Seydina Limaamu ak doole, nee na Seydina Limaamu dafa yëkkati ba mu féete ci asamaan, dóor ko ci suuf. Woowul kenn, neewul kenn kaay dóoral ma fii. Bokki jullit yi, am maa nag tegtal bi wane ne Seydina Limaamu li muy baax yépp, mbaaxam am na fu mu yem, musula nangoo baaxe lu dul alalam. Li muy ñeme yépp, musula nangoo ñeme ña derab jàmbur. Loolu tegtal yi dinañu leen ko indil bu nu toogee ba jógaat bi iznillahi taala. Barakallahu li wa lakum fi alqur'ani alazim wa nafaani wa iyyakum bima fihi min al ayati wa zikri alhakim, innahu taala barrun jawadun gafurun rahim. Cant gépp cant ñeel na Yàlla tabaraka wa taala. Sant naa ko cant gu bari, cant gu sell gu barkeel. Seede itim ne amul benn buur bu nu war a jaam ku dul Yàlla. Wéete na nguuram, bokk ak kenn. Seede ne Muhammad ab jaamam la di yonentam. Yàlla na ko Yàlla dolli teraanga ak xéewal, dolli ko ak mucc ak barke, moo ki ñoñom ak i saxaabam mboole seen. Ginnaaw loolu, yéen soppe yi jullit yi, a Cheikh Muxtaar Lo, ngir indi ñaari dalil yi ma leen doon junja ci xutba bu njëkk bi. A Cheikh Muxtaar Lo ci téeréem ba daf nu wax loo xam ne maanaam mi mooy, mu ne ña nga xam ne ñooy médiateur yi doon dox ci diggante Seydina Limaam alayhi salaam ak ñi nga xam ne ñooy tubaab yi, ñoom danu sàkku ci moom ñaari sàkkuteef. Benn bi mooy mu bàyyi woote bi, ñaareel bi mooy mu yewi way gëm yi, kenn ku nekk dellu fa nga jóge woon. Waaye nag li ma leen wax ne ci yéwénam musula nangoo yéwéne, musula nangoo baaxe lu mu moomul. Loolu moomu ko, woote bi moomu ko, Yàlla moo ko moom. Way gëm yi moomu leen, Yàlla moo leen moom. Ak moom itim, moom mi woote, Yàllaa ko moom. Moom nag la mu moom ci boppam maye na ko ba mu jeex takk, desalu sa dara. Kon nag bi nga xam ne médiateurs yi sàkku nañ ci moom ñaari kii yooyu, ñaari sàkkuteef yooyu, daka bañ, bañ gu mat sëkk. Wax leen nag waxam jii nag mu wax leen, mu ne: man mii Yàlla moo ma sampa fii, fii nii Yàlla moo ma fi sampa ngir ma wool ke nit ak jinne, te loolu kenn mënu koo dindi ci mbindeef yi. Semp boobu, samp boobu kenn mënu ko semp. Ba tey itam ngir beneen tegtal bi ci ne moom daawul làqatu ci derab kenn pour wane ne dafa ragal, wane ne dafa ñemeñ, ak ñemeem soxlaw si ku muy wéttalikoo ku dul Yàlla. Cheikh Muxtaar wax na itam loo xam ne maanaam mi mooy ci tënk, mu ne bi nga xam ne sang bu tedd bi yëg na ne ñi nga xam ne ñooy ndawi buur yi, buur yi nga xam ne ñoo ñëwoon noot réew mi, ndaw yi ñu yebaloon muy ab commandant ña topp ca moom, ba mu xamee ne ñu ngi bëgg a yëgsi, dafa digal taalibe yi ne leen: dem leen ca jàkk ja, tudde leen Yàlla bu baax a baax. Taalibe yi dem ca jàkk ja di tudde Yàlla, def ndigalal Seydina Limaamu ni mu leen ko waxee, te fekk seen xol yaa nga metti lool, ndax ñu ngi ko bàyyi moom rek, waaye mu ñemeñ lool te assumé na loolu. Mu ne leen: bàyyi leen maak ñoom, man rek ma wàkkirlu si Yàlla, doyloo Yàlla, dimbaloo ko ko moom, duma dimbali ko keneen ku dul moom. Ba ci yéen ñi nga xamante bi sax gëm naa ne gëm ngeen ma te pare ngeen pour jaay seen bakken. Te booba nag terewul ànd ak loolu xamoon na ne situation ba tar na lool. Firnde ba mooy egg na ci mu roofoo ak ka nga xam ne mooy njiital takkadeer yooya, comme ni ko Cheikh Muxtaar nettalee sànq ci téereem bi. Ak yelloon nag kenn ku nekk ci ñun xàmmee li mu moom. Buy maye mu maye ko, booy bàyyi nga bàyyi ko, booy sànni nga sàyyi ko, kenn du la ci yedd. Xàmmee tim li nga moomul, nga bañ caa laal dara, bañ caa yàq dara, ngir royee ko ci ñun ñi gëm Seydina Limaamu te gëm ne mooy suñu royukaay. Ngal la nanu xàmmee li nu moom ak li nu moomul. Li nu moom bu nuy maye ñu def ko, te kat am na ñoo xamante ne ku laal la ñu moom, wallaay di nga leen dégg. Coow li, coow li, li nuy mayee ko saraxee axa asaaloo dañu ko moomul rek. Kon nag nanu roy ci Seydina Limaamu. Bu ñuy baax nanu baaxee suñu alal, bu ñuy ragal nanu ragalee suñu der. Seydina Limaamu alalam la doon baaxee, ab deram la doon ñemeñe. Musula jiital kenn def ko mu doon bouclier humain, musu koo def te musu koo digle. Kon nag mbokki jullit yi, yéen soppey Limaamul Mahdiyu, dama leen di cax ab cax rek. Kenn ku nekk ci yéen bu déggoon portable am sonné, sonnerie wu message, mu ubbi message ba gis ca ku bind ne que dama bëgg nga xam ne bëgg naa la, sopp naa la te duma la fàtte. Mu xool kaka signé doon Seydina Limaamul Mahdi. Loolu ku mu ci daloon di nga kontaan ba loolu mooy gën a neex si yow lu doon neex si yow si àddina, si li jiitu sa dund ak li mujj sa dund. Kon nag li ma jublu si loolu mooy bég leen te kontaan, bég leen te kontaan. Message boobu am na effectivement.
Mu ngi nii ci xutba ba, ku ci ëpp xutba bi, moo xam ngay jàng arab wala jàng français wala nga déglu kaset bi, di nga gis mu naan wa'lamu anni muhibbukum wala ansaakum. Loolu amul lu ko gën a neex. Ku am loolu looy mer, ku am loolu looy lu sa kanam di ñëkk, ku am loolu looy salit ba say noon di la reetaan. Bég leen, kontaan leen, bég leen, kontaan leen, sant leen Yàlla. Yàlla na nu Yàlla boole ci soppay Seydina Limaamu yi soppa Seydina Limaamu te soppa Yàlla. Yàlla na nu Yàlla boole ci ñi Yàlla soppate Seydina Limaamu. Yàlla bu nu réeroo ak Seydina Limaamu ci zaahir ak ci baatin, Yàlla bu nu juyoog moom, Yàlla na nu Yàlla dëppaleeg moom ci zaahir ak ci baatin, àddina ak àllaaxira. Yàlla na nu Yàlla doolee xiir si jaamu ka ak topp ka ak ragal ka. Yàlla na nu Yàlla doolee muccal ci seytaane. Yàlla na nu Yàlla doolee jàmm, dool jàmm ci suñu réew. Yàlla na Yàlla dolli jàmm ci mboolem réewi jullit yi. Yàlla na Yàlla wesaare jàmm ci àddina bi yëpp. Allahumma inna nasaluka mujibaati rahmatik wa azaima maghfiratik wassalaamata min kulli ism walganimata min kulli birr walfawza bil jannati wannajata min annar. Allahumma ahsin aqibatana fi lumuri kulliha wa ajirna min xizyi dunya wa azabi al axira. Amin ya rabbal alamin. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala al imam al mahdi wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i zil qurba wa yanha anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tazakkarun. Qumu ila salatikum yarhamkumullah.